Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا زمن. نفعتنا بأفضل الإيمان، فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وباللسان، فلتحفظ الكل عن الملام. خدمت سيد الورى يا أحمد، والأنبياء والرسل يا من حمدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى ما اختارا يا باغيا جعله مختارا. نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد.
Ok, jërëjëf. Ñu ngi fi ak jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah. Suñu gis ne ñu ngi ci waajtaayu Almashrabu Saafi, muy jataay bi nga xam ne dañ koy am ak Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci kër Sëñ Touba gi. Mel na réglage yi nag sori na, daanaka mënees na ni àgg na. Incha Allah ñuy waajal bis bi, yan mooy matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ak xëy na kàddu yi nga xam ne dañ ko bëgg a jox mu jëm ci ñi nga xamante ne ñooy fekk si jataay.
Mouhamadou Lamine, xanaa sant Yàlla rek sunu borom mi nga xam ne moo ñu dimbali ba ñu fekkewaat ko, ànd kook sunu sang Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy loo xamante ne tawféex la, di ñaan suñu borom mu dimbali nu ñu yàgg ko ànd ak moom. Liggéey bi nag, mashrab bi, ku ne xam na ne weeru koor rek ak li ci suñu borom faggu mu jëm ci jullit ñi doy na sëkk ngëneel ak njëriñ, waaye ànd kook Sëñ Tuubaa it dafa gënati. Kon bu ñu amee tawféex di ko ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha, muy toog di ko teewlu, mu ci jàngale lu bari loo xam ne it day wane ne Sëñ Tuubaa moom daa jël alalam, mooy daa moom weeru koor. Kon li ñuy def fii, fépp fu ay murit ne, looloo fa war a am, ndax Cheikh Mamadou Mountakha lu mu def rek nañu xool ci moom, suñ ko xoolee rek xam nu ñu war a doxee.
Su ko defee day doon loo xamante ne day delloo si njaareem ju jëkk ja. Ku jàng téereb Cheikh Mamadou Bachir gis ni Sëñ Tuubaa fonke woon weeru koor. Leneen li ci des mooy ma soññaat sama bopp ak ñun dongo yi, ñu xam ne jataay bi fii ñu koy amalee, suñ ko amee woon barab bu gën a yaatu bi it dina xat, waxatuma la ak fi ñu koy amalee. Kon sëriñ bi dafa jubloo jàngale ak bëgg dongo yi wane ne li ñuy wut ci Sëñ Tuubaa ak lii ñuy diir muy ngërëmu Sëñ Tuubaa, xam nañ lu mu doon. Ngërëmu Sëñ Tuubaa boo koy diir te xam ko, doo raj-raj loo, ndax da lay wóor ne ci teewlu ngay amee sëriñ bi, waaye doo ko am ci raj-raj loo. Kon nañ xam ne salle bi, boo jëlee kuréelu xasida bi fi ñu toog, nga jël Cheikh Mamadou Mountakha fi mu toog ak bokki boppam, rawatina ay rakki boppam yoo xam ne ku ci ne boo gisee ni ñuy toogee ak melokaan wi ñu yor ci taalibe, nga gis ni ñuy doxalee, ah, war ngaa xam luñ la waxul fal yu xas maanaam yuqal. Ndax boo xoolee di nga gis ci kilifa yi njabootu Sëñ Tuubaa ñoo xam ne ñu nga ca mbaar mi ca biti, ñii ay doom lañ ci moom, ah, ñii ay sët lañ ci moom. Kon loolu lan leen rek la war a wane, mooy ñooñu dañuy wan ñun dongo yi ñu wane ne bis bi du bisub raj-rajloo, waaye bis la boo xam ne luñ la jox na nga ko jël te feeñal ci ak cant. Te soo gisee ku la gën a yeey ci wàllu kilifteef ca fa nga ne, jox ko ko nga jàllaat feneen. Lii daal laa bëgg moom nañ ko ci feeñal, wane na moom mokkal nañu. Ndax yoonu murit moom doxinu saxaaba yi rek la. Moom am na ñoo xamante ne li ñuy wut faw dañ koy am, te ci teewlu rek lañ koy amee. Buñ ñëwee sax ci barabu sëñ bi, ah, boo leen bëggoon ubbil ñu gën a jege it, seen fit du ko nangu. Kon fa ñuy toog la ñuy toog, fas la ñuy fas, te dafa leen fay fekk si. Kon pas-pas rek mooy yoon wi. Ñu ngi soññaat sama bopp, di soññaat daara yi nga xam ne nag ñoo bàyyi ko ci biir réew mi. Ndax am na kuréel yoo xam ne day bàyyi ko ba Ndar, te buñ ñëwee duñ dugg ci salle bi, waaye ñooy gàttanu sëriñ bi ci biti, di xaarit sëñ bi génnaat ñu gunge ko ci xasida yi. Bu ñu paree dugg ci woto dellu. Ñooñu du ñu ñëw ne ma dañoo bëgg a dem nuyu ji sëñ bi. Kon doxin woowu Hizbut Tarqiyyah di dox, dañ caa yaakaar ngërëmal Sëñ Tuubaa rek. Moo tax ma bëgg ñu xam ne doxin woowu nañ ci ngëpp te dox ci, te xam ne njaare ju jëkk ja noonee la demee woon. Waaw, noonee rek la demee woon. Sëñ Tuubaa moom dafa jàngale ak taalibe, jàngale yoon wi nga xam ne mooy tax ñu am ngërëm, te loolu ci yoonu yar ak teggin ak teewlu la. Lii daal laa ci gis. Waaw, sëñ Moussa de moom xam nga inspecteur la boo xam ne moom sëriñ bee ko yabal. Kon moom bu bégee rek ñun dañuy jàpp ne kon sëriñ bi bég na. Waaw, kon nun fii ba fii ñu toll ak cant ak wax leen wa wax ñu waaw góor moom lañ ci am. Waaye kon nañ laxasaaywaat, nañ laxasaaywaat rek incha allah. Li ñuy sàkku daal ci sëriñ bi mooy ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, muy mubaarakul ibtidaay maymunul intidaay lintaay ji. Lii daal la ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko ci ndimbalam ak yërmandeem ak barkeb Seexul Xaddim.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.